Di rafetlu ànd bi ak qualité bi ci Télévision Futurs Médias, seetu askan bi, bokk ak xaritu ñu seetaan. Bisimila ci xibaaru diggu bëccëg gi. Bokk na ci la ci gën a fës ca daara ju mag ja ñu duppee Cheikh Anta Diop, ñetti ndongo xëy taal seen bopp. Ñu nekkoon ci faculté des lettres, bokkoon ci itam ay ndongo yu amaloon ab xiifal jamono yële. Ñaar ci ñoom am ay lakk-lakk yu metti. Jamono ji ñuy àddoo ña nga ca bërëbu fajukaay ba. Karim Wade xëy wuy ji ca ëttu attekaay bi saytu alalu bu lewul, muy liggéey bu ñu door ay weer a ngi nii te mu soxal toppatoo am am bu lewul. Karim Wade nekkoon fi jëwriñ, di doom ci ñetteelu njiitu réew bu Sénégal, maître Abdoulaye Wade. Ba muy dem, ña ko gunge waa Parti démocratique sénégalais la ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem. Beneen xibaar, ab accident bu métti am ci yoonu Poroxaan. Ay taalibe yu màggali woon ba wàññeeku ñoo def jéye ja. Juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, 26 jële ci ay gaañu gaañu. Mbir mi xewee ci ab dëkk bi nga xam ne digganteem ak Kaolack 10 kilomètre ak 5 ci la tollu. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taaxilu leen ñaatal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xibaaru diggu bëccëg gi ñu doore ko ak la xew tey ji ca daara ju mag ji ñu duppee Cheikh Anta Diop. Ab ndongo taal fa boppam. Image yi nag waa rédaction Futur Télé Futurs Médias ñoo leen koy baaxee, di leen wax rek ne bu fekkee ni dafa am ñu ciy seetaan daal, image yi ñu moytandiku ko bu baax a baax, ndax am na ci ay image yu doy waar. Ñu dem seetaan ko léegi léegi. Mi ngi noonu nag, loolu di lu tiis. Ndongo boobee daal di taal boppam ca daara ju mag ja ñu duppee Cheikh Anta Diop. Lépp sax nag mënuñu koo teg, dañu koo dagg, ndax daal daf di ay image yu doy waar. Ci fàttali, ndongo boobee bokkoon ci ñi fi amaloon après xiifal. Du moom dongo, ñett lañu. Ba ñu xëyee dañoo taal seen bopp ca daara ja ñu duppee Cheikh Anta Diop. Ñoom nag li ñu bëggoon rek mooy ñu xoolaat li ñuy woowee système LMD ba nu mën a àgg ca master ba. Ñu teewlu kenn ci ku fekke woon mbir ma ak sunu naataango Marie Christine Mendy.
Def nañ examen, matal nañ suñu point yu ñu war a defee examen pour jàll master, ñu ni duñu dem. Léegi nag ñu entamé suñu grève de la faim parce que ñun suñu jàng rek la ñu am. Grève de la faim pendant 6 jours, lekk ñu naanuñu, évacué nañ ñu hôpital, yóbbu nañ ñu fu ne. Ay bonne volonté yu mel ni Alioune Tine ak RADDHO ñëw nañ fi waxtaan ak ñun, ne ñu nañu bàyyi li ñuy def, ñoom dégg nañ suñu problème, dinañ ko régler. Ñu toog 2 semaines dégguñu. Ñu dem pour gis recteur, recteur ni du dootuñu recevoir parce que suñu problème réglé na ko. Léegi nag waxoon nañ ne suñu situation bu ñu ko réglé wala dinañ taal suñu bopp. Tey xëy nañ 50 personnes andi nañ seen butéelu essence. Man ci laa bokkoon. Man dañ leen woon ñun ñëppay taalandoo suñu bopp. Ñett jël nañ taal seen bopp, ñeen sotteeku nañu sotti leen suuf. Ñett ñi am na ci ñu ñett ñi yëpp yóbbu na leen hôpital principal. Sénégalais yi la ñu jël en témoin. Ñun ay jullit lañ, tuxuñu, naanuñu, dofuñu. Suñu bopp yi dafa fees dell, dañoo jàng. Suñu avenir mooy jàng bi. Ku ñu ko nar a xañ nit ñu boo paree ñu jox la sa diplôme nga jënd école bi, ñu bàyyi la ak suñu bakkan. Yàlla dinañu àtte te pare nañ ko. Ñett def nañ ko tey nii 24 heures. Suñu situation bu réglé wulee, ñun ñëpp pare nañ. Mu yeewoon ñu jël armée nationale yëpp ñu andi ko biir université, soit ci biir chambre yi dinañ taal suñu bopp wala ñu taal suñu bopp feneen, mais ñun pare nañ pour jaayante ak ñoom suñu bakkan parce que suñu jàng lañ am. Ku ñu ko nar a xañ dinañ ko kii, dinañ bàyyi suñu bakkan ak ñoom.
Mi ngoog, muy benn ci ndongo yooyee am lu leen naqari lool ba taxoon ñu amal ab xiifal. Ginnaaw ba nag la ñu jëlaat yeneen jéego, maanaam daal di jël dog def ab xalaat ne nag dañuy taal seen bopp. Ñett ña ñoom ñoo ko def, ñeneen ña mujj ñu caa egg, ñu sotti seen bopp essence. Ni ngeen ko gisee ci image yi jamono ji ñi àddoo, ni ko seen morom moomee waxee, ña nga ca bërëbu fajukaay ba. Di fàttali rek ne ñaar ci ñoom gaañu gaañu yi dafa jéggi dayo, ndax dañu ne daal lakk-lakk yi dafa métti. Ba tey ci xibaar yi, mbokk yi, ñu dem ba ca yoonu Poroxaan daal di wax ci ab accident. Xam ngeen ne nag démb la woon màggalu Soxna Jaara, taalibe yi jógee ca dëkk bu sell boobee ba nu wàññeekoo nag am ñu ca def ab accident, ñaari woto daje def jéeya, juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, 26 jële ci ay gaañu gaañu. Du ñàkk ñu dellu siwaat ci ni mu gën a yaatoo ci suñu yeneen i xibaar. Ginnaaw loolee ñu wax ci lu soxal saytu Alalu bu lewul. Karim Wade nekkoon fi jëwriñ, nekk ci doom, nekk doom ci ñetteelu njiitu réew bu Sénégal, maître Abdoulaye Wade. Tey ji mu xëy wuy ji ci ëttu attekaay bi saytu alalu bu lewul. Moom Karim Wade, ba muy dem, ñu ne bokk na ci ñi ko gunge waa Parti démocratique sénégalais. Ñoom ñooñu sax nag démb ñu ngi doon yëglu ne tey ji nag ajjuma ju nar a tàng lay doon ak yeneen i jege ñaaleem. Chérif Dia nekk ci ligne bi di ñu toppatool mbir mi. Chérif, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fati.
Chérif, ndax mën nga ñoo wax foofee, maanaam CREI yi, naka la demee jamono ji? Ndax Karim Wade yegsi na wala bu yegsee it ndax noppi na ca janoom ba ak procureur spécial?
Karim Wade noppi na, Fati, ñibbi na këram. Ñun ñi sax ñibbi si di jàpp ni jàppal ni liñ koy toppee, boo ko xaymaa ci ay milliards, toll na ci 691 milliards la àttekat bi jàpp ni moom lay toppee Karim Wade. Boo ko xaymaa ci wolof kon mooy 691 ci ay milliards yoo xamante ni jàpp nañ ni moom Karim Wade am na ko ci alal. Alal jooju nag, ba léegi buñ sukkandikoo ci maître Amadou Sall, wax ci kàddu ko avocat yi Karim Wade, jàpp nañ ni moom lañ koy toppee, njort nañ ni moom lii di Dubai Ports World. Xam nga ni Dubai Ports World moo fi remplacé woon Bolloré ci wàllu port autonome bu Ndakaaru. Jàpp tamit ni aéroport bu Malabo nekk ca Guinée équatoriale, njort nañ ni moom Karim Wade moo ko moom, buñ sukkandikoo également ci li avocat yi wax, ak BMCE di Banque marocaine du commerce extérieur, boobu tamit njortees na ni moom moo ko moom, ak ay AHS. Xam nga yooyu AHS, Fati, boo demee ci yenn aéroport yi ñoom ñoo fay nekk di fa liggéey. Moo ñoom njort na ni bi AHS bi nekk ci aéroport Ndakaaru, ay Ghana ak ay Qatar ak yeneen réew yoo xamante ni daal ñu ngi ci bitim réew ba Ghana, ñoom yooyu yëpp tamit njort na ni Karim Wade moom yooyu moomeel. Buñ sukkandikoo également ci avocat yi, procureur bi jàpp nañu kër gi nga xamante ni moom mooy kër baayam nekk fële ca Point E, foofa sax la doon defee déclaration bi. Ba loolu tamit jàpp nañ ni buñ sukkandikoo ci avocat yi, procureur bi nee na moom Karim Wade moom moomul. Kon boo xoolee yooyu yëpp, buñ ko xaymaa ci ay milliards, comme ni ma la ko waxee woon ci njëlbeen, toll nañ ci 691 milliards, di 691 ci ay milliards yoo xamante ni daal alal ju takku la jun jàpp ni moom Karim Wade moo ko moom. Ba tax na avocat yi daal di koy ñaawlu ne ban gannaaw ban gëstoo jëfandikoo réew bitim réew yu bëri, yu demee ni ki États-Unis, yu demee ni ki ay France ak Angleterre ak yeneen i réew, ba ci sax Fonds monétaire international du FMI, ñoom nguur gi dem nañ ba xam ni amul dara luñ toppee Karim Wade, gisuñ dara, moo tax ñu wëlbatiku di ko toppee ay moomeel yi ma la wax nii ak alal jooju nga xamante ni takku na. Ci sa njëlbeen tamit wax nga ni ajuma bi tàngoon na. Waaw, xaw naa tàng ci Karim Wade, ndax bi mu génnee ci foofa di CREI, di cour de répression de l'enrichissement illicite, alka moom Karim Wade bëggoon na ak ay avocat am jàkkaarloog taskatu xabaar yi, waaye te ñi nga xamante ni ñoom ñooy àttekat yi dañ koo lànk. Ba tax na sax xaw nañ faa joor ay grenade lacrymogène sànni ko moo ko mbooloo moom àndoon na. Karim Wade daal di yéeg ci otoom bëgg def déclaration également ci fi nga xamante ni moom mooy avenue Cheikh Anta Diop. Police yi tamit di koy sànniwaat ay grenade lacrymogène. Mujjantal galaal ca këram lan daal di li nga xamante ni moom mooy jàkkaarloog ak taskatu xabaar yi. Di fàttali ni ci avocat yi nemmeeku nañ ci ay ñoom maître Ciré Clédor Ly ak ki nga xamante ni, comme ni ma la waxee, maître El Hadj Amadou Sall, ak avocat bi également di maître Demba Ciré Bathily ak yeneen i avocat yoo xamante daal ñoom takku nañ tey ngir rek jàkkaarloo ak àttekat bi nga xamante ni tuuma na seen client ne li mu yor ci alal toll na ci 691 milliards. Di la fàttali également ba lu ñoo tëj rek ne ñoom nag avocat yi nangoo ñëw wax. Xam nga waxoon nañ fi mise en demeure, naa ni koy leeral ne ko war naa am weer ngir daal di indi ne firndeel ne liñ koy toppee moom defu ko. Avocat yi ñoom nangu ñoo tontu ci laaj boobu. Xam naa sax envoyé nañ la extrait bi nga xamante ni moom mooy extrait maître El Hadj Amadou Sall bu daal di détail yëpp, bu ko sa réalisateur gisee rek mën na koo jàllale.
Mu nekkoon Chérif Dia, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne indi na ko mu soxal wuy jip Karim Wade tey jii ci ëttu attekaay bay saytu alalu bu lewul. Ay ñooñam ñoom it di waa Parti démocratique sénégalais ak jegeñaalem ne woon nag dinañ ko taxawu. La ñu waxoon ñu ne def nañ ko gannaaw ba foofee it amoon tuuti jafe-jafe ndax lacrymogène ak yooyu ñu fa doon door. Chérif dina ci dellusiwaat ak yéen ci xibaaru ngoon gi ci kàllaamay nasaraan ak wolof. Ba tey ci xibaar yi, ca jàbb ca Pikine, déggoo amul diggante mareyeur ndax ay bés yi nu génn mareyeur yi dafa am ñu ci yëkkati woon seeni kàddu ne daal mbirum marché ba nu jox ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mairie ba ànduñu ci, ndaxte ñoom mënuñu ko téye. Ñenn ci seeni ñoñ ñoom it yëkkati ay kàddu démb, woote jano ak taskatu xibaar yi, wax leneen lu wuute lool ak li seeni naataango waxoon, ndax ñoom li ñuy rafetlu ñu ne mooy mbir mënu dénk meerub gox ba ci lu ñu jàpp. Mu ne nag moom Maire Pikine boobe di Pape Sagna Mbaye mën na ci indi bu baax a baax ay saafara ci jafe-jafe yooyu. Ci loolu dañuy teewlu Jibi Ndiaye jiite mareyeur yooyu doon janoo ak taskatu xibaar yi démb ak Awa Signaté.
Kon ñun d'accord nañu 100% décision bi xam ne état bi da ko jël pour delloo ko Pikine. Ñun mareyeurs yi tey dégg ngeen li mareyeurs yi wax. Waaye tax ñu d'accord mooy dañu nekk ci dund bu métti. Dund bu métti mooy marché central poisson tey ku nekk xam na ne dafa amul sécurité. Marché central poisson ku nekk xam na ne dafa manqué glace. Marché central poisson ku nekk xam na ne yorin wa ñu rafetlu wuñu ko. Am na ñu fa ne muy ñi xam ne ñoo fa nekk waroon na boole mareyeurs ñu nekk benn, ñoom ñooy diviser mareyeurs yi. Saa yu xëyee jëli benn nit ci àll ba ne kii président mareyeur la, saa yu xëyee jëli kenn ne kii présidente mareyeur la, te ñun ñooñu du leen sax xam. Am na ñoo xam ne kenn xamu leen. Loolu nag ñu mënuñ ci continuer. Moo tax tey mareyeurs yi tey ñoo fippul seen bopp wan état Sénégal ni leen loolu ñun sonn nañ ci. Parce que ñun dañu yaakaar ne dañu indi directeur boo xam ne nii vraiment day ñëw jàppale mareyeurs yi ci financement, jàppale leen ci ay dëkkuwaay, jàppale leen ci setu marché bi, jàppale leen sécurité bi, jàppale leen set bi. Waaye tey amuñu loolu, lañ ko manqué. Kon nag bu demee ñu waxtaan, ñun ñoo jóg fii dem seeti premier ministre. Premier ministre waxtaan ñu wax ko jafe-jafe yi ñuy dund, ñu defar ñu yónnee marché bi, ñu audit marché bi. Marché bi ñu ko audité tey ku ne xam ne la ci jur, du ma ci jaaraat. La ci jur état tey jël décision na ab marché bi kat man danaa ko jël jox ko mairie bi, mais man état naa ci boole mareyeurs yi, man état naa ci boole sama bopp, xool ko lépp jaar yoon. Tey jii boo xoolee marché central poisson, jigéen ñi yor ay taabal jaay toroxal nañ leen, ñenn ñi seen i feebar nañ ci bi génn marché bi, ñenn ñi am nañ ci ay problème. Employé yi 6 mois fay ko wuñu. Ma ne jafe-jafe yi dafa ëpp dayoo, ñiiroo baa ngaay bi dafa ëpp dayoo. Ñu bëgg ay autorités yoo xam ne nii mat nañu li leen doyee, ay nit ñu set, ay nit ñoo xam ne nii ñu dëggu lañu. Te loolu yaakaar nañ ci maire de la ville, yaakaar nañ ci Malick Konté, yaakaar nañ ci premier ministre, yaakaar nañ ci président de la République. Loolu moo tax ñu nangu ko.
Ñu dellu ca ëttu attekaay bi saytu alalu bu lewul ak maître El Hadji Amadou Sall di wax ci ñi layool ki nga xam ne moom moo fi nekkoon jëwriñ, nekk itam doom ci ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal. Ñu tuumaal ko ne daal lu mat 691 ci milliards moo ko moom, muy tey bërëb yoo xam ne daal bërëb liggéeykaay ci mel ni Dubai Port ak yeneen ak ñeneen. Moom maître El Hadji Amadou Sall di àddu ci turu ñi layool Karim Wade, indi ci ay leeral. Ñu teewlu li nga xam ne moom la dénk Télévision Futurs Médias.
Mu nekk Afrique wala bu nekk bitim réew, benn banque rek boo xam ne gis nañ fa dërëm bu Karim Wade moom. Kon tey loolu amul dara luñ ciy werante, Karim Wade amul dërëm bu nekk bitim réew. Kon mu mel ni wax ji mënoon na fa yem, ndax nit soo ko toppee di ko tuumaal ne dafa jël alal làq ko bitim réew, nga dem bitim réew wër ba agsi gisoo dara, li ci war mooy nga ba ko. Waaye ñoom nee nañu duñ ko ba, dañ koy topp. Li tax ñu koy topp nag, nee nañu mel na ni rek lépp luy société ci Sénégal ak ci àdduna bi rek Karim moo ko moom. Nee nañu ñoom ci li ñu koy topp bokk na ci ne Karim moo moom Dubai Ports World. Te Dubai Ports World nee nañu soo ko xaymaa toll na ci 300 milliards, ne Karim moo ko moom. Nee nañu it Banque marocaine du commerce extérieur, Karim Wade moo ko moom. Nee nañu it ci li procureur wax, lim ñuy tuumaal, tuuma gum ñu teg, que AHS mooy société yi nekk ci aéroport yi di ko gérer, Karim moo moom bu Sénégal, Karim moo moom bu Niger, moo moom bu Ghana, moo moom ba ca sax bu Jordanie. Yokk nañ ci ne que aéroport Guinée équatoriale bu Malabo, aéroport ba Karim moo ko moom. Loolu yëpp nag la ñuy xayma ñoom, buñ ko xaymaa ne toll na ak toll na ci 600 milliards. Kër gii nga xam ne bi yéen ñëpp, muy yéen taskati xibaar yi ak waa Sénégal yëpp, xam na ne kër gii Ablaye Wade moo ko moom. Même kër gi nee nañu Karim Wade moo ko moom. Daana ko daal mel na ni lépp loo xam ne bi société la bu ñu defar Sénégal buy toppatoo ay kër wala buy toppatoo leneen, jiiñ nañ ko ne noo ko ne moo ko moom. Loolu lañ koy toppee. Te nag loolu liñ ci mën a wax rek lii la, ay tuuma la yoo xam ne bi baax na que nit ñi yëg ne teguwul ci lenn, du ci ab këyit bu nekk ci turam, du ci ay gëstu yu ñu def ba taxaw ne lii moo ko moom.
Kon tey liñ leen doon wax rek, avocat yi di ko wax, moom mu di leen koy wax démb ba tey, at a ngi nii topp nañ ko, wër nañu, tere nañ ko génn ci réew mi ci li nga xam.
Moom Karim Wade ngeen seen ko noonu mu sol lu weex tàll dend ak maître El Hadji Amadou Sall mi doon wax ci turu ñi koy layool. Ba mu génnee ca bureau procureur ba, bëggoon na nag amal am ndaje ci avenue Cheikh Anta Diop, waaye mbir ma daal li nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nanguwuñ ko woon, ba tax nag mbir ma tàngoon lool. Ñu leen di wax rek ngeen seetaan image yi nga xam ne moom la ñu jëlee foofee.
Je ne veut pas que je me lève. Je vais laisser Maître Amadou Sall parler.
Ni ngeen ko gisee, mu xëy nag doon ajjuma ju xaw a tàng ci Karim Wade ak i ñoñam di waa Parti démocratique sénégalais, ndaxte nag manifester boobee ak taxaw waxtaan boobee ñu bëggoon a amal mujjut antu, ndax lacrymogène yooyee ak saxaar sa nga xam ne day jooy bët moo doon génn foofee, ndax takk der yi ñoom ñoo ko sànni. Ñuy fàttali ne mi ngi xewee ci avenue Cheikh Anta Diop. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar gi ci ngoon, kàllaamay wolof ak nasaraan. Ñu dem ca makkaanu njiitu réew mi, ñett ci daamar yi nga xam ne nag ñi fi nekkoon njiiti réew, maanaam daal Abdou Diouf ak ki nga xam ne moom moo njëkk a nekk njiitu réew bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor. Seeni daamar yooyee nag ñu nag ne dañ koo bëgg rek jox ñi nga xam ne ñoom ñooy musée yi, ñu denc ko ci bërëb yooyee nag, ci teewaayu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall ak ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dawal daamar yooyee. Dañ ci ànd ak jàngatu Chérif Dia mënu fa teewaloon.
Aliou Fall ak Falilou Diop seen xol tooy lool ginnaaw bi ñu ñëwee ci palais de la République gisaat ñaari daamar yi ñu doon dawal. Oto yi nag, benn bi président Léopold Sédar Senghor moo ko daa jëfandikoo, bi ci des président Abdou Diouf. Ñoom ñoo nekkoon chauffeur yi.
Ndio Kébé mu ni moo ko may président parce que dafa dem Allemagne gis fi oto ba mu bëgg ko jënd. Ñooñu ñu ne ko duñ la ko jaay ci président ba fa nekk amul. Mu jënd ñaar, ñëw woo ma, ma ñëw, mu ni ma jënd naa ñaari oto, demal port, soo demee port ba ah nga ñaari oto nga fa nga tànn ci bu la neex, maa ko may Senghor. Ça fait depuis 25 ans maa ngi si soog a dugaat sama tànk ñuy soog a dugaat ci palais bi. Depuis
Ba nga duggee si oto bi xalaat nga Senghor de, ndax yéen a doon nekk si biir.
Xalaat na ko kay, parce que maa ngi moom dañ daan waxtaan ba ñu yegg. Ba yàgg moom mu naan ay yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa, xam nga yooyu muy kii noonu. Ah, ay wolof la doon wax moom, ay wolof la ma doon wax. Ba
Lan la doon wax?
Ba Fall yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa ba may ree ci oto bi, ah loolu la daan wax.
Oto bi mu beesee, bi mu deesee en 83 laa ko yore woon. Waaw, ci laa ko, bon, 83 jusqu'à 96, ah oui. Gisaat, waaw. Bi mu duggee si biir, j'ai senti que vraiment li ma la wax au début, dama ne la woon dama sentir bi may koy dem rodage keroog guddi laa fi jóge 11h dem Tambacounda dellusiwaat dans la nuit. Alors rodage boobu kooku laa sentir ci oto bi ni ma ko defal.
Ñetti Mercedes yi ñoom ay véhicule de commandement lan Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf daa ko jëfandikoo, wante ginnaaw si tey mën leen leen jàppee ay patrimoine national, ñu jagleel ko musée des forces armées. Ki def jëf ji di président Macky Sall.
Pour que le musée des forces armées puisse garder Cette partie de notre patrimoine historique.
Sama mbébét mooy ne makkaanu l'armée bi denc oto yooyu lay may fàttali rek ni ndaamar yi président Abdoulaye Wade yoroon, maa ngi leen di yor ba léegi di leen jëfandikoo, waaye bu ñu demee ba toll ci jamono jooju, daanu yóbbu oto yooyu tamit ci makkaanu l'armée boobu lay ngir denc leen foofu. Defe naa foofu moo gën ngir denc ndaamar yooyu lay.
Conserver ce matériel. Je sais que les forces armées en feront un bon usage.
Directeuru musée des forces armées bi moom am ci mbégte lool ne dinañ ko sàmm na mu waree.
Ce geste de haute portée symbolique nous honore à plus d'un titre et elle marque.
Mbir mi lu rëy la ci ñun, jéego bu rëy la it ci makkaanu l'armée boobu. Jamono yi musée boobu mooy mémoire réew mi, daañu fexe it ba réew mi yëpp jariñoo ko.
De partager ce patrimoine avec les nombreux visiteurs qui vont venir au musée des forces armées.
Oto yi nag seen ab yàggaay terewul ci biir taaru lool comme nin ko mën a gisee. Kii di Falilou Diop xamal nañu ne moom dawal na woto bi 22 at. Bi mu koy njëkk a dawal boobu, Abdou Diouf premier ministre la woon balaa muy nekk président de la République.
Chérif Dia, ñu lay jaajëfal ci leeral yi. Ki nga xam ne nag moom mooy Pape François daal di wuutu kii di Benoît XVI, moom nag def na tey jii ci suba ci aljuma ji maanaam lu ñuy woowee messe, ñu daal di amal nag ñaan sargal ki nga xam ne moom la wuutu di Pape Benoît XVI, di woo it ñi nekk ci jàngu bi ñu daal di yenente jàmm, kenn ku nekk rek def li nga xam ne moom mooy sa wareef. Moom nag Pape bu bees boobee, doomi Sénégal yi di sunu mbokku chrétien yi, ku nekk am na nag ab jàngat boo ci def. Ñoom nag ñuy rafetlu bu baax li nga xam ne tabbu nañ ko doomu Argentine bi ngir mu nag jiite jàngu bi ci àdduna bi. Marie Christine Mendy moom moo teewlu seen kàddu, ñu seetaan ko.
Le fait que Benoît XVI démissionné, dañuy wax ni dul neen en fait, ñuy amaat ku bees démb, grâce la. Lu ñuy xaar ci moom nag mooy mu gën ñu guider ci yoonu, voilà, ci yoon.
Pape ñu mës a am, église mës a am yëpp, hémisphère nord lañ mës a jógee. Comme bulet ñu ngi door a am pape bu jógee ci hémisphère sud. Defe naa ne ñun africain, mbégte la mën a doon ci ñun. Te église bi fu mu nekk nii, wax ji bëri na, coow bi bëri na. Am pape boo xamante ne day ñëw pour dajale ñëpp, rassembler ñëpp, boole ñëpp, loolu defe naa ne kontaante kese lañ ci mën ta am.
Pape bu bees bi, kontaante rek, xam ne léegi am nañu ku ko remplacer, parce que mënoon na gën a yàgg en fait, parce que des fois dina am conclave yoo xam ne day xaw a yàgg. Am nañu pape léegi, gëm nañ ne catholique yi am nañu kenn koo xam ne dina leen mën a won yoon bi. Te li ñuy xaar ci moom muy mu déglu Yàlla, mooy bu mu déglu nit ñi, bu mu déglu xelu nit ñi, parce que xelu nit day juum, mais na déglu Yàlla, baatu Yàlla, ba pare li ko Yàlla santaane ci catholique yi, mu wax leen ko ngir ñu mën ko topp.
Ak mu nekk nit ku ñuul, ku xees, ku couleur bi daal, en tout cas amu ci importance. Li ci am importance mooy Yàlla tànn na pape bi bees bi. Yaakaar naa mun na indi lépp ak nu mu ko waxee. Mu ngi woote booloo, mu ngi woote cofel ci chrétiens yi yëpp. Donc yaakaar naa ne ku nekk bu bëggee liggéeyal Yàlla dina nangu pape lu mu wax, ñu ànd ak moom yëpp liggéey loolu.
Ginnaaw loolee ñu wax ci ab xibaar buuru Maroc Mohamed VI, ñu koy xaarandi fii ci Sénégal tey jii nag ci Ndakaaru la war a yegg si. Ñu ne nag bu 5 waxtu ci ngoon jotee la ñu ko jàpp. Ci noonu la ñuy dalal suñu gan di Babacar Diop. Babacar Diop jiite kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale ndongoy Sénégal yi doon jànge fële ca Maroc. Sëñ bi Diop, ñu lay nuyu di rafetlu teewlu bi.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Waaw sëñ bi nag, dañu bëggoon nga wax nag ci li nga xam ne moom mooy seen amicale bi, maanaam lu ko tax a jóg ak kañ ngeen ko sos.
Amicale bi ñu ngi ko sosoon le 7 janvier précisément 1989.
Loolu yàgg na.
Yàgg na. Ay nit ñoo toog di daje ci mbedd mi, jékki-jékki ñu ni il faut que ñu toog xool benn cadre boo xam ni buñ ci demee dinañ mën di waxtaan saa su ne. Ñu daal di tëral seen assemblée générale constitutive bu amicale bi. Li taxoon ñu def ko moo doon ñuy mën di gisante, moo doon ñuy mën di jàppalante.
Moo doon ñi nga xam ne ñi ngi soog a ñëw, ñu mën leen wan yoon bi, parce que léeg-léeg boo jógee ci réew yu mel noonu, pour nga am liggéey dafay metti. Donc laaj na ñoom ñi nga xam ne jaar nañ ci, ñu mën leen ànd ak ñoom, gunge leen, wan leen yoon bi. Ak ñi nga xam ne aussi ñi ngi woon ci ay wàllu jàng di jàngale, ñu xamal ñooñu ay yoon pour jàngale leen. Beneen bi nga xam ne nag moom moo ci ëppoon solo aussi mooy lépp loo xam ne mi ngi ci diggante Sénégal ak Maroc, ñu mën ci taxaw, gën koo dëgëral, ndax diggante bi am na lu ngeen ci xam. Xam ngeen ni diggante Sénégal ak Maroc yàgg lu yàgg la.
Diggante bu yàgg la.
Diggante bu yàgg la. Donc ñoom tamit ñu ne nañ ci dox seen waar, parce que am nañu li ñuy wax vécu, maanaam nekkoon nañu Maroc, am na lu ñu jëflanteeg marocains yi, am na lu marocains yi jëflanteeg ñoom. Kon am nañ ci waar boo xam ne war nañ ko ci dox.
Waaw, monsieur Diop, ñu wax ci beneen pàcc. Ndongo yi nga xam ne ñooy ay doomu Sénégal nekk ca Maroc, seenub lim xaw na takku. Léeg-léeg ñu leen di dégg nag ci presse beeg yooyu ñuy wax. Léeg-léeg bu ñu amee jafe-jafe, lan moo ciy taxawaayu li nga xam ne moom mooy seen amicale, te yéen di Maroc di dëkk boo xam ne miin ngeen ko lool ndax nekkoon ngeen fa di sàkku xam-xam?
Waaw, ñun ci li ñu mën a yëngatu mooy ñi nga xam ne ñi ngi fii Sénégal. Ñi nga xam ne ñi ngi Maroc am nañu foofu benn association. Ndongo yi nekk foofu aussi am nañu seen association. Kon ñun daal, wax dëgg Yàlla, ñi nekk fii rek.
Ñi nekk fii rek ngeen Bés du ñàkk ngeen def bu mag boo xam ne dina mën a lëkkale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofa di ay doomu Sénégal.
la ñuy toppatoo. Waaw, naam sax ñoom bu ñu xewlee dañuy invité. Man mi jóge woon naa fi benn bis dem fekk benn ndaje boo xam ni sénégalais yi nga xam ñoom ñoo fa nekk ay résidents lañu. Ñoo jàng nañu ba pare dañu fay liggéey. Ñoo ko doon def. Ñu invité ma, ma dem foofu teewal fa suñu association, indi li nga xam ni moom mooy suñu taxawaay fii ci réew mi, wax leen tamit loo xam ni mën nañ koo def pour lëkkale ñaari association yi, pour fexe ba nga xam ni diggante bi nekk ci Maroc ak Sénégal dina gën a ratax ci fànn yëpp nag, muy wàllu koom, di wàllu aada, di wàllu cosaan ak wàllu diine, ci yooyu yëpp.
Waaw, ñu des ba tey ci ñëwub buuru Maroc fii ci Sénégal. Ñu bëggoon xam rek maanaam sensu visite boobu lan la ci sa gis-gis.
Waaw, xam nga ñun sax naam officiellement jotuñu benn kayit bu ñu wax lan la, mais ñun dañuy jàpp rek ni buuru Maroc bu fi ñëwee, loolu ma wax léegi ci la bokk, maanaam diggante bu yàgg la. Diggante nag il faut ñu dox ko. Waaw, kon loolu benn la ci ñoom. Ci wàllu diplomatie aussi, ay kilifa il faut ñu gisante. Mais loolu xam nga du lu ñu teg ci mbedd mi, donc ñun xamuñu ko. Mais yaakaar am nañu yaakaar ni loolu ci la bokk. Ci wàllu aussi nemmeeku ñi nga xam ni ñoo fi nekk di doomu réewu Maroc te ñuy gën di bari. Am na ñoo xam ne fii la ñu nekkoon di liggéey.
Am ñu fi jàng.
Am na ñu fi jàng ñu bare bare. Am na tamit ay association yoo xam ni ñi ngi fexe ba di lëkkale ñaari réew yi, di fexe ba diggante bi gën a rafet. Ñooñu loolu yëpp maanaam pour ñun ci loolu la bokk. Ñun nag bu ñu gisee buur bi ñëw fii, ah, dañ ci am mbégte. Parce que ndax liñ fa nekkoon.
Voilà.
Ak li ñu defal yëpp.
Ci seen gis-gis, sama laaj bu mujj, ñu ngi may xamal ne waxtu wi daal dañoo xoj, waaye ci sa gis-gis lan nga yaakaar ni bu nu ko defee ci ay jéego diggante bi dina gën a mën a ratax?
Lii ci la bokk, maanaam di dem lente. Fexe aussi ba ñii fi nekk nii di mën di dem Maroc facilement. Étudiants yi, dégg naa la ci suba ñu ne nañ leen yombalal paas yi. Du étudiants yi rek, ñi ci des aussi bu ñu leen yombalalee paas yi, xëy na dina ko gën a mën a rataxal diggante bi.
Rataxal diggante bi, ñu ngi koy ñaan sëñ Babacar Diop. Seetaan mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen i xibaar ngoon lay doon. Pape Ngagne ci kàllaamay wolof, Mamadou Ibra Kane ci kàllaamay nasaraan. Ñu yendoog jàmm.